والبوسى تنل قصدا وتعلو الجيل يا متعلم. لا تكثر الشكوى فكن متجلدا حتى تظن الناس أنك منعم. فالعلم لا يعطى لمن يخشى طوى، بل ربنا عبدا صبورا يلهم.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Fas yéene tàmbali ab liggéey boo xam ne ñoo ngi ko tuddee majalis, muy jotaay yoo xam ne incha allahu taala dinañ ko amal chaque semaine ñetti yoon, léppin mu jëm ci fàttaliwante ci sunu diine, ndax doomu aadama bi moom, rawatina ab jullit, bu fekkee Yàlla dénk na ko as tuut, moo xam muy xam-xam wala muy am-am, loole mu bokk kooki moroomi jullitam, dina leen jëriñ, waaye dina ko jëriñ moom ci jëmi boppam, ndax mboolem jaamu Yàlla yi nga xam ne njëriñ li day jéggi borom moo ci gën, kem ni ko Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu waxee ci Masalikul Jinaan: wa afdalul amali ma taaddadat lahu fawaidun ka ilmin qad sabat an jahli si Jahlin wa qubhin yadfau wa kulli ma li si rachadin yanfau, ba mu jeex. Loolu moo waral bi nga xamee ne Cheikh Mamadul Amin mi kilifaak bërëb bi di Bamba TV gaaral ñu fay jàllale daal ay waxtaan yoo xam ne day fàttaliwante ci sunu diine, ñu rafetlu ko waaye nangul ko ko, ndax sunu njëriñ la balaa doon njëriñul kenn. Jotaay yooyu nag ñu tuddee ko majalis, mën naa wax ne li ëpp ci jàngale diine la jëm, ndem soob na Yàlla, kem niñ ko baaxoo jàngee ci majalis yi. Waaye nag bii dina amug wuute tuuti, ndax yee ñuy jàng ci majalis di ay téere yoo xam ne ay arab la ak façon ba ñu koy jàngee, nga xam ne dangay jël sa téere ñëw ñu tëralal la, di wax arab bi, di firi, di la leeralal maanaa mi. Bu ko defee nga jël dem jàng ba mokkal, lijjanti it nooy def ba dégg maanaa mi. Loolu moom dina amug wuute tuuti ak ñun ni ñu ko fas yéene doxale fii incha allahu taala, ndax du ñëpp ñoo am jot boobu, te jamono xat na lool, te xam moom ñëpp la war. Loolu tax nag népp noo xam ne mënees na ko def ba yombalal nit ñi ñu mën a xam seen diine rek, loolu moom warteef lay doon ci ña ko man ñu mën koo def. Moo tax yooyu nga xam ne téere la yu ñu faral di jàng ci majalis yi, am ci yoo xam ne dañu ko traduire wolof, waaye it def ko ay woy. Li tax woy it mooy dañoo gis ne woy moom dafa gën a neex a mokkal, day sawarloo it aji jàng ji, waaye it du boo ko mokkalee du gaaw nga fàtte ko, moom ngay gën a jàpp ci loo xam ne du ay woy. Ci biir woy yooyu nag jotoon nañ cee woy yenn ay téere, jotoon nañ cee tàmbali it yeneen yoo xam ne yeggagul, lu ci demee ni téere sëriñ bi moom jotoon nañ cee woy lu demee ni tasawudu sixaar.
Ak Maxaalixu Niiraan, Mawaahibul Quddus, ba ci Mulayinu Sudur. Yooyu yëpp woy nañ ko wolof ba mu yegg ci wolof yu set, yu leer nañ, yu jàppandi, yoo xam ne da nga koy dégg rek dal di ko xam. Waaye nag téere bi nga xam ne moom lañ fas yéene ànd ak yéen moom, incha Allahu taala, ci sunu jotaay yi nga xam ne ci lañ fas yéene tàmbale, di ñaan sunu Borom kàttanal ñu mu yegg tam barkeel te defal ñu ci dégg ak topp bañ tàmbali yeneen. Téere boobu mooy woy yu nga xam ne woy nañ ko wolof, téere bi nga xam ne mooy Siraaju Salik, di téere bu ñu xam, nga xam ne téere bu am solo la ci fiqu Imam Malik radiallahu taala anhu. Moom nag lañu doon jéem a kii ci wolof. Xam naa incha Allahu taala sunu jotaay yi ci woy wow lay tënku. Kon sunu jotaayu tey daanaka dañuy ibbi rek aku tàmbali, incha Allahu taala, fii ibi tàmbale. Bu ko defee jotaay yi ci topp nag ci lañuy dugg dëgg-dëgg nag ci njàngale mi, ndem soob na sunu Borom tabaraka wa taala. Téere boobu mu nga tàmbalee ci bismillahi lay dalee fas yéene wëyal ña dib wolof ñu xam seen diine. Bismillahi lay dalee fas yéene wëyal ña dib wolof ñu xam seen diine. Anam nu Mustafa Xalilullahi, muridu Bamba sibtu Abdillahi, atunkari yu tuubawi yu saalumi, muraaji tafadduli min almukarrimi, taalibu ilmi diini fi mujammaci acheikhi Ahmad alxadimi alwarii. May sant Yàlla saa Borom tey julli ci Mustafa wa sahbihi wal ahli. Xamdan lahu moo bind nit ak jinne ngir ñuy ko jaamu, soxlawul ay junne. Te xàmmewul arab ba ak séeréer ba, wolof ba mbaa pulaar ba mbaa joolaa ba. Jëlul ku weex teg ca ku ñuul, at xaakum firndeel na lii ma wax, ragal ko mooy ndam. Lam digle ak lam aaye ñépp lay war jëfe ga ak bàyyi ga, lii du ay nar. Foofu mu ngi ci tàmbali rek di leeral li tax a jóg téere bi, muy woy woo xam ne ci wolof la ko def di ci jàngale diine. Waaye it xam le ne li waral wayu du arab du dara lu dul ne diine moom nit mën na koo xam te du dégg arab, ndax diine diine la, arab nag aw làkk la, te sunu Boroom xàmmewul kii ab arab la wala ab wolof la wala ab séeréer la wala ab pulaar la, déedéet. Moom ki mu xam rek mooy ab jaamam boo xam ne ma nga koy jaamu ca na mu ko bëggee moom Yàlla, na mu ko sante mu jaamoo ko noone. Loolu nag ñépp ko war a xam. Te it waxul ne arab bi ma gënal en tant que ne moom arab la rek moo gën ku dul arab, déedéet. Loolu moom li koy firndeel rek mooy inna akramakum indallahi atqaakum. Moo tax mu ne jëlul ku weex teg ca ku ñuul, atqaakum firndeel ne lii ma wax, ragal ko mooy ndam. Lam digle ak lam aaye ñépp lay war jëfe ga ak bàyyi ga, lii du ay nar. Suñ diine ji mu jox ñu muy islaama matal na mboolem xeet yi ci karaama. Làkku arab ak làkku Kocc Barma kon ñoo ca yem booleeg yeneen kalaama. Xam diine kon na mu waree arab ya ni la waree wolof yi ak joolaaya. Loola waral ña doon arab yi yiina seen làkk lañ doon jàngalee seen diine, mu yomb lool ci ñoom, nde mooy seen làkk wañ nàmp, ndax duñu ca sikki sàkk. Ku dul arab nag moom bu deene diinaam da koy xamee lu bokkul ak aw làkkam day sonn, ndax baat boo ko wax waxal ko la muy firi ba noppi ñëw maanaal ko, te sax amaan na firinu baat yooyee jëfe ci moom ba dootutal maanaaya, te saa bu fàttee baat ya ak pirim ma, te muy lu yomb fàtte it maanaama. Foofit lim fiy leeral rek mooy li ma junj ci ginnaaw ne diine aku làkk bokkuñu.
Diine moom ñépp la fi nekkal, làkku arab ak làkku wolof ak yeneen làkk ñoo ca yem. Loola tax nag ni xam diine waree ab arab ni la waree ab wolof, ni la waree keneen ak keneen. Dëgg la nag, arab yi am nañu sens. Sens bi ñu am mooy Alquranul Karim ci seenu làkk la wàcc. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne it moom la Yàlla yónni ci ñun, mu indil ñi diine ji, arab la doon wax. Waaye loolu tegtalewul ne ku dul arab moom warta dégg diinaam wala yu ni demee. Loolu tax nag nga ñoom seen làkk la, ñoom am nañu sansu man koo teel a dégg. Bu ñu koy jàngalee, ci seenu làkk la ñu koy jàngalee. Léegi yow mi nga xam ne doo arab nag, xañ na yi nga xam ne ay fardul ayni la ci yow, nga xam ne Yàlla dogalul nga mën a am jotu wala nga mën a am occasion li ëpp ci sa dund nga jox ko xam-xam, kooku moom amul problème ci mën a jàng arab ba déggee ci diine. Waaye ki nga xam ne nag moom bu xëyee ma nga ca dépense ba wala ma nga ca yittey kër gaak liggéey ba, kooku moom pour mu jàng ba mën a géeju peeg làkku arab doora soobu nag ci jéem a gëstu diineem, loolu day jafe ci moom, du yomb ci moom. Ku mel noonu nag, li gën rek mooy yi nga xam ne muntu ñàkk ci diineem, ñu xamal ko ko ci aw làkkam. Waaw, ñu xamal ko ko ci aw làkkam, mu gën koo déggee noonu. Loola tax Cheikh Mamadou Bachir Seck radiallahu taala anhu doon wax naan ku xam arab bu bëggee wolof ya day wax wolof mbaa duñu xam kàddoom ya. Muhammadul Basiru Seck Saalum waxoon na ay bayit ci lii mooy aalim: ku xam arab bu bëggee wolof ya day wax wolof mbaa duñu xam kàddoom ya. Ku war gëléem bu bëgg jël ngoomaar la da koy yësal mbaate ñu dégg coow la. Li rekk tax ma yooyu wolof, nde xam naa ne wey arab moo yàgg yomb mos na. Ku mosa woy arab ba ca sëtam ya dana fa ne, waaye day xëlam jaahil ya. Gune ya ak jigéen ña ak ña jàngul duñu ca xam dara, ma loo leen fàggul. Kon lii la Cheikh Mamadou Bachir Seck radiallahu taala anhu waxoon, muy firndeel rek lii ma doon wax ci ginnaaw nii, ndem som na Yàlla. Moo tax mu continué ne yal na ko Yàlla dolli ay yërmande ak njëgg la xéewal ak i ngërmande ak sama maam ja Abdullahi Tunkara. Hablahuma ya rabbi nuuran bushara ma jamii almuslimina min ladun aadama lil axiri mawtan fi zaman. Doon gi ma doon wolof ni yéen waral na ma leen di wax wolof ci seenu diine. La Ibnu Ashir ak Risaala xamle laa bëgg a xamle ci wolof yuy bégle. La Ibnu Ashir ak Risaala xamle laa bëgg a xamle ci wolof yuy bégle. La Cheikh Xalil waxoon ca Muxtasar ba la seen Xalil mi jug di way wolof ba, ndax muy sagub wolof yi tey seen tiitar, tey seen tiitar. Buur Yàlla lay dimbandikoo, moo mat mbër. Yow saa borom, maa ngi dagaan jéggal ma, yëram ma, aar ma, sàmm ma, nekkal ma. Ma képp kuy jullit, defal ma ndimbal ci sama woy wi leen, nangul ma, barkeel, matal ko, taaral ko, defar ko, rafetal, sellal ko, leeral ko, jubal ko, yewenal, yaatal ko, def ko muy njëriñ ñeexal ma, ma képp kuy jullit ilal xiyaama, ci darajay sun sang bi ñuy sàkku salaatu ak salaam ci moom, saxal ko, moo ki ñoñam ak saxaabam yey téere ak sayxinal xaddim yi ngën ji fóore. Yow mi di xool njuumte ya ak safaan ya, xamal ne man as ndonga laa ca gaaya, te ndongo buy tàmbali njàngum xam-xam lum wax mu dim noona lu néew la faalam. Kon lu du noon rekk xamal sun réer la, la ca rafet di coobarey buur Yàlla. Li am ba am mooy du samay wax rekk lay indi teg, lu nekk danga ko fekk ci téere feq yi, demal nga yër leen. Ndem lii ma wax dalaa doyul, ma yee leen. Loo gis ma wax, yëral Siraaju Saalik, kon de nga xam ne lépp a wér. Yaa saalik, gëm ko bu wér, xam ne doxul ay meere. Te maa ngi ñaan yow mi di yër sab téere, lillahi war rasuli ak Seex Bamba, ñaanal ma sax ci njub te bëgg Bamba, te doon boroom xam-xam bu sell jaamu ma arridaa, te doon ku ñépp taamu, te doon murit saadix bu am wusuula, te mucc cim ngistal, di jëf ngir Yàlla.
Kon daanaka loolu moo aju woon ci tàmbali muqaddima ak yooyu, ndax kuy bind téere ku ne balaa nga ñëw mubasharatan ci li la tax a jug, faaw nag danga ibbee benn julli ci yonent bi, sant Yàlla, xamle yow yaay kan ak li la tax a jug balaa ngaa dugg ca wax ja. Téere fiq yi nag, fiqul Malik, téere yu bari dañoo taamu bu ñuy bind dañuy tàmbalee ci tawhid, ngir ne tawhid mooy li nga xam ne mooy xam-xam bi jaam bi war a njëkk yi tiwoo. Moo taxit téere bi ñuy sukkandiku moom it ci la tàmbale. Waaye nag buntub tawhid boobu, comme que Yàlla dogal nañu jotoon caa bind ca Mawaahibul Xuddoos, yaataloon ca lool, ndax yaakaar naa sunu woy woowa ëpp na 800 bayit. Kon moom xaw naa yaatu, te lépp ci tawhid la. Mawaahibul Xuddoos moom ku ko xam-xam ne tawhid lay jàngale. Loola tax nag moom dañoo ñëw rek tàmbalee ci baabun fi aqsaamil miyaah, muy bunt bi nga xam ne borom téere bi ma nga cay jàngale laab ak xaaju ndox yi mën a laab, xaaju ndox yi mën a laabal. Moo tax mu ne ma far ko tàmbalee ci aqsaamul miyaah, ndax lépp di fiq wala fihi iyaah. Saabu la tawhid ba yitteelee bind naa ci moom, demal nga yër ko min xayri ana. Mooy firinu Mawaahibul Quddoosi ci weyinu wolof wu jekk sañse. Kon loolu mooy li aju woon ci njëlbeenu téere boobu. Incha allahu taala, ci sunu beneen bind ñu dugg nag ci tàmbali dëgg-dëgg njàngale mi nga xam ne moo ñu tax a jug. In uridu illa al islam mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
منعم. فالعلم لا يعطى لمن يخشى طوى، بل ربنا عبدا صبورا يلهم.